ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Aywa, kon dañuy jéem a nab nabi rek. Xam naa ne mbir du yomb, ay borom xam-xam rek ñoo fi ne, waaye ngir suñu bool lañu ko rek moo tax ñu jéem a jël dara, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne: majtamaa qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballah illa nazalat alayhim malaika. Ay nit du nekk ci bërëb, ci kër Yàlla yi. Ku wax kër ci kër Yàlla yi, wax jàkk, waaye wax lu mel nii, di fa jàng téereb Yàlla bi ak di fa jàngalante, lu dul ne malaaka yi dañuy wàcc, lu dul ne malaaka yi daañu wàcc, waaye di ñu ñaanal ak yërmande. Kon Yàlla na Yàlla def malaaka yi wàcc ñaanal ñu yërmande. Gannaaw loolu, mbokk mi jàngal ñu suuratu Amma, suuratu Naba, ñu jéem cee nab nabe tuuti, ñëw ci an naba. Bu ñu waxee naba nag, day tekki ab xabaar. Xabar boobu nag mën naa nekk xabaar boo xamante ne mu màgg lay doon. Suñ boroom daal di tàmbalee saar wi ci ab laaj, muy amma. Amma mooy ana lan. Mu bokk ci suuratu Naba, bokk ci saar yi nga xamante ne dafay ubbeeku ab laaj. Am na ci Alxuraan yenn saar yoo xamante ne ab laaj lay ubbeeku. Ab laaj nag, ñaareel lu fay ubbee, la muy soxla mooy nit ña pour ñu gën a am ak déglu ngir xam la ca topp. Loolee lu ci bëree bëri da cay am. Am na ci Alxuraan juróom benn saar yoo xamante ne benn bu ci nekk ab laaj la ubbee. Bokk na ci suuratu Amma, bokk na ci suuratu Insaan, hal ataa hadiisul xaasiya, suuratu Xaasiya. Bokk na ci suuratul Sharxi, alam nasrah laka sadrak. Bokk na ci suuratul Maa'uun, araayta allazi yukazzibu biddiin. Bokk na ci suuratu Fiil, alam tara kayfa faala rabbuka. Yooyu yëpp boo xoolee ah boobu day wane ne ab laaj la, xarfu istifham. Laaj boobu nag muy laaj, ñaareel day ànd ak yeddaange. Léeg-léeg ci suuratu Amma dana ci am laaj yoo xamante ne léeg-léeg suñ Borom subhaanahu wa taala dañu koy laaj, waaye mu mel ni dañu ci yeddaale ci laaj boobu. Borom bi ne: amma yatasaaluun, ana lan la ñuy laajante, di yéefari waa Xuraysh nga xamante ne ñoom ñooy laajante. Li ni laajante nag mooy lan? Xabaar bu màgg ba nga xamante ne Alquran saxal na ne day am, te mooy bis penc, mooy an naba boobu. Al muraadu bi naba bi maanaam al yawmul xiyaama. Ani naba il azim, di xabar boo xamante ne xabar bu màgg la, boo xamante ne sun Borom mu ngi ne allazi hum fiihi muxtalifuun. Ñoom yéefar yi dañ cee juyoo. Am na ci ñenn ñoo xamante ne ñu ngi sikki sàkkanaan dana am, am na ci ñoo xamante ne sax dañ ne amul. Yàlla nag den tëkku ne ñoom ñi yaakaar ne du am ak ñi koy sikki sàkka day xalsat na ñoo xam. Mu ne kàllaa sa ya'lamu. Gis ne kàllaa foofu xarfu zajr la wa radda. Bu ko waxee rek day wane ne loolu lu màgg la. Bu doon ci wolof da nga naan kàllaa, da nga naan wëpp law, mooy wax nga war ngaa wax wax ju rëy joojee teg. Muy sa ya'lamuuna, ñoom yéefar yi daañu xam li nga xamante ne moom la ñuy weddi di bisu penc boobu. Borom bi daal di gën a takiid, daal di gën a feddali wax ji ne summa kàllaa, xalsat nañoo, sa ya'lamuuna, daañu xam loolu nga xamante ne moom la ñuy weddi te mooy bisu penc bi. Gannaaw loolu nag borom bi daal di commencé indi ay laaj. Laaj yooyee mooy laaj yi ma lay wax ne laaj yu yeddaa ngi bokk na ci, ndaxte borom bi gannaaw xéewal yu ñu xéewalee, bu ñuy laaj xéewal yooyee ñun nan lañ ci taxawee, wala xanaa moom defut yooyu. Mu commencé ci Boobu xarfu istifham la, waaye istifham tawbiixi la, maanaam dafa am laaj, laaju yeddaange. Borom bi ne: alam naj'alil arda mihaadan, xanaa defaluma leen suuf si mu nekk loo xamante ne ak laltu la. Léegi suuf si ni ko borom bi defee, ni mu tàllaloo, kii tabax day ñëw rek daa dafay tabax. Yow bu la neexee nga lal sa sijaada, bu la neexee sax doo ca def dara, da ngay ñëw rek daal di toog daal di julli. Loolee day wane borom bi li muy wax fii, moo tax mu ñuy yedd. Xanaa gisoo laaj yooyu, laaju yeddaange. Xanaa defaluma leen suuf si mu nekk loo xamante ne lu nu tàllal la, mu doon ak lal. Alam naj'alil arda mihaadan. Gaa yemu ca, mu ne wal jibaala awtaadan, mu jël montagne yi def ko mu nekk loo xamante ne mooy dëgëral suuf si. Xam ngeen ne suuf si ñëpp xam na ne day daw. Suñ borom mu ngi wax ne suuf si day daw, naka noonu weer yi, weer wi day daw, jant bi day daw. Daw boobu nga xamante ne suuf si day daw nag, culture boobu nga xamante ne am na ko ngir borom bi ci yërmandeem, mu jël ay montagne teg ko ci suuf si. Bu ko defee suuf si mooy tax ñun du jékki-jékki rek puccati ko muy daw ak ñun. Su lu woon ak montagne yi, mën nañoo jékki-jékki rek suuf si daal di daw. Ñaari dëkk yi bëree bëree di faral di am ay yëngu-yëngu, dëkk yooyu day néew ay montagne. Dëkk bu la ëpp ay montagne léeg-léeg day ak yëngu suufam dafa yomb. Tey jii bu newoon waa Kédougou bu nu àndandoo ne léegi na leen toj montagne, montagne Fongolimbi, montagne Diass, boo wéytuwul buñ paree rek suuf si day daal di daw, day daal di def tremblement de terre. Ndaxte beneen saar Yàlla mu ngi ne wal jibaala arsaaha, mu jël montagne yi def ko loo xamante ne mooy téye suuf si. Mu ne kon wal jibaala awtaadan, borom bi jël suuf, jël montagne def ko ci suuf ngir mu dëgëral suuf si, ba suuf si du dem ak ñun. Waaye yemu ca laaj yooyu ba léegi mooy laaj, mu ne wa xalaqnaakum, borom bi mu ne bind naa leen ngeen nekk azwaajan, ay paire, bind leen ngeen nekk góor, ñii nekk ay jigéen. Beneen aaya mu ngi wax ne bokk na ci yërmande suñu borom subhaanahu wa taala mooy mu bind leen, bindal góor mu am soxna. Loolu ci yërmande Yàlla la, mu def soxna soosu nekk koo xamante ne mooy dalal borom këram. Taskunu ilayha, ngir ngeen am dal. Waaye wa jaala baynahum mawadda, mu def seen diggante ñoom ñaar ak cofeel, wa rahma ak yërmande. Loolee bokk na ci xéewali suñu borom subhaanahu wa taala yu muy xéewale, yoo xamante ne borom bi mu ngi koy laaj fii ci suratu Naba. Wa jaalna nawmakum subaatan, borom bi ne ma defal leen seen nelaw mu nekk loo xamante ni seen noflaay la, ay raaxatan li abdaanikum, mu jël nelaw mu nekk loo xamante day noppal sa yaram. Nga gis ne sëñ Masamba mën nay dox di dox di dox, waaye bu ngoonee mu ne xaaral ma daal di noppalu ci bërëb, bu yeewoo bu fëddatoo rek day daal di mën a defaat leneen ak leneen. Loolee suñu borom day dëggalaat ne wa ja'alnaa nawmakum subaatan, mooy suñuy nelaw, mooy suñuy noflaay. Loolu moo tax sax ñaare kuy liggéey nga seen ko muy jël heure yi mu doon liggéey mu di ko liggéey ca guddi ga. Bu dee ci tubaab bi sax dañ lay fay lu ëpp loolu, parce que nelaw boobu ngay nelaw day am luy manqué. Ñaare koo gis muy faral di were cekke di bañ a nelaw rek, lu ci ëpp day commencé di manqué poids, ndaxte suñu borom subhaanahu wa taala moo jël nelaw mu nekk loo xamante ne noflaayu doomu aadama la, mooy noppal yaram la. Voilà. Mu ne kon wa ja'alnaa nawmakum subaatan, mu jël nelaw def ko mu nekk loo xamante ne mooy noppal seen yaram. Waaye wa ja'alna nahaara ma'aashan, mu jël bëccëg nag def ko mu nekk waxtu woo xamante ne da ngeen ci sàkku la ngeen di dundee. Mbokk, nga gis ne boo xëyee suba rek, li nga njëkk a gis mooy borom kër ga day dem ca marché ba, bu ne ba ca kii jigéen jee daal dem ca marché ba di nduggi. Loolee lépp day daal di am ci bëccëg bi, ndaxte Yàlla moo ne wa ja'alnaa nahaara ma'aashan, ay waxtan li talabil maisha, mu jël bëccëg mu nekk loo xamante ne des ci sàkku li ñuy dundee. Moo tax kon li ñuy dundee ci bëccëg gi lañ koy fàggoo, waaye guddi gi dañ cey noppal. Kon da ngay gis mbir mi boo ko defee sens contraire rek, day amaat yeneen wéradi yaram, day daal di commencé am ci sa bopp. Nga gis nga commencé néew kàttan, ndaxte borom bi ni mu tegee mbir yi rek, noonu la mbir yi tegoo. Mu ne kon wa ja'alna nahaara ma'aashan, mu defal leen bëccëg mu nekk loo xamante ne ci ngeen di fàggoo li ngeen di dundee. Waaye wa banaynaa, mu tabaxal leen, mu tiim leen, fawqakum sab'an sidaada, mu defal leen juróom-ñaari asamaan. Asamaan soosu daal lay tiim. Te asamaan soosu mu ngi wax beneen aaya ci suuratu Naazi'aat sax, mu ngi wax ne rafaa samkaha fa sawaaha, mu yëkkati asamaan def ko mu kawe, mu tiim lépp lu koy tiim.
Amul lenn loo xamante ne mën naa féete kaw asamaan, waaye asamaan soosu mu nekk loo xamante ne lu tolloo la. Doone fii am na doo daan, doone fee toj na, doone fee war nañ koo raaxat wala am na lu koy fett. Moo tax mu ne rafaa samkaha, waaye fa sawaaha, mu yamale ko. Ñëwaat foofu di firiwaat même li mu waxoon ci wa ja'alna layla, mu ne wa axtasha laylaha, wa axraja duhaaha, bi maanaam axtasha laylaha bi shuruqi, bi xurubi shamsiha, wa axraja duhaaha bi ityaani shamsiha. Da ngay seen kon jant bi rek moom mooy soppar ñu, bu duggee guddi gi daal di ñëw, bu jël indiwaatee jant bi, da ngay seen bëccëg gi daal di ñëw. Gannaaw loolu mu ne kon wa ja'alna wa banayna fawqakum sab'an shidaadan. Waxaat na ci beneen aaya ne inna zayyana samaa dunya bi masaabiha wa ja'alnaha rujuman li shayatin. Borom bi subhanahu wa taala mu ne ñun ñoo leen taaral asamaan si, asamaanu àdduna si ñoo ko taaral ak ay biddiw. Waaye biddiw yooyu du pour rafetal rek yem ci, waaye dañ koo def mu nekk loo xamante ne day dàq jinne yi, ndaxte jinne yi wala saytaan yi nga xamante dañuy féetal di jéem a diglu ak di jéem a dem ca kaw, bu ca wàcc rek mu daal di am benn biddiw boo xamante ne dana fàq wala dina lakk. Beneen saar ci sóoratu Saad wala Saafaat sax mu ngi koy wax ne illa man xatifal xatfata, lu dul ne suñ seltige yi nga seen ni muy amee information yi ñu jëlee, bu ca kenn jëlee vidéo di ko làkk, di ko lakk, bu koy paas keneen, na mu jotee information ba day manqué. Moo tax mu ne illa man xatifal xatfata, te su ko defee bu ko jotee ab jot rek, fa atba'uhu, dana ko topp shihaabun saaqib, benn jum boo xam ne daf koy lakk. Kon asamaanu àdduna bi, borom bi subhaanahu wa taala da koo taarale ak ay biddiw, waaye biddiw yi yemu ca, waaye day aar asamaan si, di dàq li nga xamante ne mooy saytaan yi. Mu ne wa ja'alnaaha rujuman lishayatin. Wa ja'alnaa, borom bi ba léegi mu ngi laaj ca laaj ja ba léegi, mooy su'aal tawbiix yi googu mu leen wax. Wa ja'alnaa siraajan wahaajan, mu jël jant bi mu nekk loo xamante ne dafay wëndeelu, day daw di ñu leeral. Bokk nga seen boo xëyee ci suba teel gi doo aajowoo làmp. Lu waral loolu mooy jant bi moo fa nekk di la leeral. Jant bi ay siraajan wa ay shamsan mudii'an, di ñu leeral. Te jant bi yemul ci di ñu leeral, waaye sax ci suñ wér-gu-yaram sax jant bi daf ciy jouer, parce que am na benn vitamine boo xamante ne ci jant rek lañ koy jëlee. Am na ci yeneen ñu koy ci yenn protéine lu ci mel ni ay fromage ak yooyu, waaye fu mu ëpp fu ñu koy jëlee mooy ci jant, mooy vitamine K. Loolu ñu koy wax calcium. Loolee li leen ciy jox kii mooy ku ci am sa maam da ngay seen buñ xëyee rek liñ koy njëkk a def mooy dañ koy génne teg ko ci naaj bi. Léeg-léeg muy ñaan nit ne ko yàlla na nga dem ba lay weere ka weeri. Lay weere ka weeri mooy dañ lay teg ci naaj bi. Bu ko defee naaj bi noonu muy ñëwee di la kii, dafay dëgëraat cër yi, yax yooyu muy jàpp. Loolu ay vitamine K boobu foofu la koy jël. Parce que xale bi léeg-léeg dañ ko génne di ko def nii, bu dee dafa xaw a kii ñu koy téemale ci naaj wi yooyu di ko dàmp, day tax yax yi daal di dëgër. Kon jant bi tamit solo sa day gën a bëri. Nga gis kon làmp bi doo ko taal bu bëccëgee jotee, ndaxte Yàlla moo ñu jox benn làmp boo xam ne moo ñuy taaral, moo ñuy niital. Mooy wa ja'alnaa siraajan wahaajan. Jant boobu nekkaat loo xamante ne ci xéewali borom bi yi ñu xéewale, mooy nga gis ne jant boobu ëpp gi mu ëpp suuf si tax na fa mu nekk ni mu soree, waaye da ngay gis da ngay leeral te doo aajo làmp. Yenn borom xam-xam géographie sax nee nañ jant bi li mu ëppee suuf si toll na ci million ak 300 kilomètre ak 300 yu tegal sax ay tomb loo xamante ni moom la ëppee suuf si. Léeg-léeg yow loolu dana la jaaxal, waaye bu dee yow yaa ngi xalaat ne boo doxee ci naaj bi doo ñemee def tànki neen, boo jaaree ci goudron bi nii rek ak tànki neen, boo wéytu da nga dawaat dem sa keppaar bi. Te leen lu ko tàngal mooy jant bi, te jant ba fu mu nekk rek la nekk di ko tàngal. Loolu day wane ne kon jant bi tamit moom moo ëpp suuf si. Ëpp gi mu ëpp suuf si moo tax mu mën di ñu niital, waaye man di tàngal suuf si, man it di ñoral yi nga xamante ne moom la war a ñor. Moo tax léeg-léeg ñaari dëkk bu ci gis mu bëri ay garab, da ngay seen boo moytul mooy gën a tàng, Kédougou gi na leen di jox ay ndaxte bu ñu demee ba ci période tàngoor, mbir mi dafa war a ñor. Mango yeeg yooyu pour mu war a ñor, il faut jant bi dafay tàng. Tàngal googu muy tàngal affaire nag, ci la yëf yi commencé di ñoree ngir ñun ñu mën koo jariñoo. Nga gis ne ñun buñ koy jariñoo wala lu ci ëpp ëpp bu ñoree ba nga xamante ne ñor na, fi ci ëpp luñ koy gën a mën a lekkee wala gën koo mën a jariñoo mooy ci sedd bi.
Moo tax sedd bi bu ñëwee nit ñi ci la ñuy ëppee ay vitamine que tàngoor, ndax tàngoor li ñuy gën a soxla mooy lan? Mooy ndox. Foofu da ngay séenaat foofu borom bi li mu defaat ca jant ba, li nga xamante ne wane kàttanam tamit loolu lay wane. Waaye yemu ca ba léegi mu ne wa anzalna, wàccel naa leen, minal mu'siraati, mu jógee ca niis ya, maa an, am ndox moo xamante ne sajjaajan lay sotteeku. Nga gis ne tamit boo ñëwaatee ci niir yi, borom bi ba léegi di wane kàttanam, nga gis taw buy am ni muy amee wala ni muy formé woo ci niir yooyu lay tàmbalee. Mais niir yooyu fan lay jëlee taw? Gis ngeen taataa ndox yeeg géej yeeg yooyu, su taw demee ba war a am, lu ci ëpp da ngay seen jant bi ni muy wàccee ceeñeeram yi, muy wàcc di dal ci ndox yi, taataa yeeg géej yeeg yooyu ci lay évaporer ndox mi, ndox mi di yéegaat. Loolu nag muy demaat ba yéegaat daal di toog nekk aw niir. Niir yooyu ñoom ñooy dajaloo di jàppante pour mën a doon ab taw. Nga gis niir yooyu sax bu ñu dajaloo ba pare, moment boobu taw di waaj a am sax day tàng. Da ngay seen moment day tàng, tàng, da nga naan tàng ndox amul rek nit ñi duñ kii, parce que dafay nekk foofu, dafay tàng. Léegi nag bu ko defee balaa taw am da ngay seen mu daal di ëpp, bu uppee ngelaw daal di kii rek, après taw daal di wàcc, mu daal di nekk loo xamante ne day daal di sedd, doon climat boo xam ne climat bu neex. Diggante boobu noonu nag taw di amee, niir yooyu nga xam ne ñoom ñooy booloo, mooy bu demee ci géej gi jëlee ci ni mu lay jaaxalee, war na laa mën a beneen jaaxal, mooy boo jëlee sa yére fóot ko ba weer ko ci kii bi géej gi, da ngay jekk rek la gis mu wow, te jëloon ndox ma di ko def leen, lan moo ko wow? Mooy jant bi. Fan la ndox ma dem? Wàccul ci suuf, mais dafa demaat ca kaw. Demaat boobu mu demaat ca kaw, ci la borom bi subhaanahu wa taala di préparé waat taw boo xamante ne moom mooy war a wàcc. Mooy wa anzalna minal mu'siraati maa'an sajjaajan, ndox moo xamante ne day daal di wàcc sotteeku, sajjaajan ay tasubbu bi kasrati aw bi xasaarati. Su ko defee bu wàccee nag, li nuxrija bihi, des na leen ca génneel, bihi habban, mooy pepp, ne pepp mboq da cay dugg, ceeb da cay dugg, gerte da cay dugg, wa nabaatan ak gàncax ya. Bu ne gàncax ya nag mooy ñax ma, ñax mi, ñax dana ca bokk, ñax mi nga xamante ne sun xar yi moom la ñuy dundee, ñu ne ñu dundee waat sun xar yooyu da cay dugg, nabaatan. Waaye wa jannaatin, dafa leen ay jardin, seen jardin yi tamit day nekk loo xamante ni alfaafan dafay ràbbaloo. Bu taw bi ñëwee da ngay seen gàncax yi ak tool yi ñu yore jardin yi yëpp, da ngay seen jardin yi day commencé vertaat, daal di naataat. Ndax lan? Suñ borom moo wàcce loolu ngir gàncax jooju mu wàcc, li nuxrija bihi habban, moo indi leen ci lu mel ni mboq, ay ñebbeeg yooyu. Waaye wa nabaatan, lépp loo xamante ne day am gàncax bu jur comme ay gerte ak yenn day dugg ci, mu bokk ci nabaatan. Su ko defee suñ bàyyi ma yi, suñ xar yeeg yooyu daal di koy mën a, yooyu la ñuy lekk, ñu ñooy lekkaat xar yi. Nga gis sax ñi nga xamante ne xereñ nañ ci wàllum tool, comme ñoom sëñ Masamba mi, buñ séenee tool léeg-léeg boo koy jariñoo di ko jariñoo ba nga xamante ne tool bi mënatul a kii sax, ngir nga jëlaat tool ba normalaat, ñaare lam lekkoon nga xam ne tool ba la ko doon lekk mooy xar ma, xar ma moo doon dund ci ngooñ maag yooye, la muy génne muy sébrit baag yooyu, moom lañuy jëlaat defaat ko ca tool bi. Bu ñu ko ca defaatee da ngay seen tool ba day daal di commencé dundaat di nanguwaat. Nga gis kon lii moo formé woon lee, li formé woon lee moom la borom bi jëlaat delloowaat ko. Yow it nga ñëwaat daal di koy jëfandikoo waat, yow it da ngay wëlbatikuwaat doonaat ci suuf. Mooy minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Kon loolee mooy wa jannaatin alfaafan. Tëj gim laaj bi nag, laaj yooyu mu doon laaj lépp, jawaabul istifham ba mooy inna yawmal fasli, mooy bisu teqalante ba kat di yawmal xiyaam googu mu doon wax te moom la yéefar yi weddi. Mu ne kaana, nekk na loo xamante ne miiqaatan, loo xamante ne lu am waxtu la woo xamante ne saa su jotee rek, ki ko yore di Israfil dana daal di wal buftu ba. Bu ko defee mu daal àdduna bi daal di jeex, ñu daal demaat ci beneen monde. Ndaxte comme dañu nekk ci àdduna, waaye da nga dund dundu barsàq boo xam ne du bokk ak dundu àdduna gii ñuy dund. Naka noonu nga jógee ci dundu barsàq ga rek daal di dund geneen dund boo xamante ne yawmal xiyaama lay tudd. Moom la yéefar yi di weddi ci saar yi, ba tax na suñu borom subhaanahu wa taala di wax, ubbee ko laaj ne xanaa du bis boobu la ñuy laajante. Bis boobu nag la suñu borom subhaanahu wa taala commencé faram fàcce ci lu des ci suuratu Naba.
Xam naa bu ñëwaatee yenn mbokk yi, kenn ci ñun gaay rek ñooy daal di ñëwaat wuutuma fii, ñoom daal di eggale loolu. Bu ko defee bërëb bi di gën a ndax
Ci kii bi.
Taala waxam daanaka def si mu ci loolu dara moom am na solo lool. Xanaa des koy sant di ko gërëm rek, di rafetlu taxawaay bi ko, di rafetlu taxawaay bi, di ñaan Yàlla barkeel xam-xam bi. Am na solo lool wax dëgg Yàlla, parce que dañuy wax baleex wala aaya tamit loolu nag wax dëgg Yàlla jataay yu mel nii ñu toll ci waxtu dog koor, suñ ci tollee di fàttalante, rawatina ci suñ téere bi nga xam ne moom lañ bokk ñun ñëpp, loolu moom day lu am solo. Comme ni ko Taala waxee, muy sootu Naba, ku wax sootu Naba wax sooru saar la woo xam dafay xibaar. Xibaar nag bu la ko dee xibaar, yaakaar naa li ëpp solo ci li ñuy xibaar, bu ñu lay xibaar mooy lu ñëwagul lañ lay xibaar. Kon donc saar bi yaakaar naa bol dee xibaar ci yomal xiyam la war a xibaar, comme ni ko Taala junjee ci amma yatasaaluun, nga xam ne Yàlla da lay posé loo xam ne nii sual boobu day bëgg comme tën jeex lay doon ci yow. Da la koy posé pour da lay laaj loo xam ne nii xamoon nga ko, mais da la koy laaj pour nga gën koo xam. Comme ni nga ko waxee ci amma yatasaaluun ani naba'il aziim boobu, allazina hum fiihi muxtalifuun, kallaa saya'lamuun, summa kallaa saya'lamuun. Mu ne wa ja'alnaa layla libaasa boobu muy lu am solo. Wa ja'alnaa layla libaasa, comme ni ko Taala waxee, àdduna moom Yàlla dafa am nu mu ko organisé ba boo ci génnee rek day xaw a doy waar, parce que dafa wax ni sax dem na ci ba ci wa ja'alnaa layla libaasa, mën nga koo taxit ba ci ne dund sax suñ borom da koo xaaj ci ñett, parce que tubaab moom dafay wax, dafay xaaj dundu doomu aadama ci juróom-benn, mooy kii petite enfance ak ya ca tege. Mais bu dee diine islam moom da ko xaaj ci ñett, mooy man, mooy lompañ, man après nga lompañaat. Kon donc moo tax boo tënkoo ci diine islam, xëy na sax yàkkamti du la dal, parce que yow xam nga fii ba 70 ans mën ngaa réaliser say problème. Mais bu dee tubaab bi nag, ni ñu tënkalee suñuy mbir, boo duggee ci 35 ans jàpp 40 ans rek, yow dugg nga ci màggat. Moo tax ñu ci bari yàkkamti ngay yàkkamti di gis nit ñi di dugg ci ay gaal ay 14 ans wala nekk ci ay troisième, quatrième di dugg ci ay gaal, gis jigéen di wasin ci gaal, loolu lépp ci ajal lay dugg, wala xiyaasu billah. Kon nag bu ñu tënkoon ci alxuraan bi ñu wax ne nit ki day juddu du man, dem ba ci yàgg man, parce que def naa laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Kon donc loolu muy lu am solo loo xam ni ni mu bindee nit, ni mu bindee guddi pour mu nekk pour noflaay kese, parce que boo dee liggéey guddi sax, bu yàggee da nga ko sentir ci sa yaram. Société, entreprise boo dugg, suñ dee liggéey guddi, kaaru guddi yi dañ koy xawante, mais kaaru bëccëg moo tax, parce que bëccëg dañ ko def ndax liggéey bi dafa guddi pour noppal. Moo tax lépp loo ci def rek, Yàlla sax ba muy digal ci sootu Muzammil ci nañu nañ ci jaamu Yàlla, nu mu ko waxatee, aw mos xale laa la wax mooy boo ci dee jaamu Yàlla nag ci jël guddi nga jaamu ci Yàlla. Mais boo bëggee taxawoo guddi gi yëpp, bu yàgg, yaakaar naa bu yàggee dana gàllankoor li nga war a def ci bëccëg. Kon nag ñu déggee ko noonu, xëy na temps yi xaaj yi xaw na gàtt nag, waaye dañu koy teg ci gàttu xam-xam rek. Wa ja'alnaa siraajan wahaaja boobu tamit, wa anzalnaa minal mu'siraati maa'an sajjaaja. Ndox moom lépp luy doomu aadama, lépp lu nekk luy dund rek, ndox moo ko yor. Ñun ñi sax, nit ki mën naa toog juróom-ñaari fan du lekk kenn dee, mais nit bu toogee 3 fan yu naan ndox day faatu. Ku ci nekk ñun sama mbokki njaay yi sax, bu ñu wooree ba ngoon, ndox mi moo leen gën a sonal que xéewal yi, parce que ndox li muy développé ci kooru doomu aadama moo am solo. Kon foofu na ne woon nañ fi taxaw. Xëy na day loo xam ne mu ne su koo ñàkk bañ a taw, mais kàddu yi mu wax dëgg Yàlla, sëñ Talla mate woon na sax. Wasalaamaaleykum wa